Mbokki amateurs yi, mbokki Jaxaaw, fans club Boucar Ndour bu Lutte TV ñoo ne le samedi 21 mai 2022, sele ba yoonu lamb ci Jaxaaw Sin lay doon. Maanaam amateur yépp a fas yéene daje ci Jaxaaw Sin, àndandoog fans club ba, ñu amal leen grand gala de lutte di lutte traditionnelle, mise ba di 1 million de francs CFA. Ñu ne bi la bés nag dañu ko jagleel seen soppe, seen xarit, muy Badara Ndiaye, maire de Thiaré Dialgui, nekk régisseur des bourses. Ñu jagleel ko bés bi, fas yéene koo sargal ndax taxawaayam ci réew mi, ndax njàmbaaram, ndax ñépp nattable wuñ ne monsieur Badara Ndiaye liggéeykat bu kenn dul werante la. Ñu ne nag bu ñu yàggee ca bés ba, animation ba dañu koo dénk Mbayang Lum, mu nar a feggoog Momo Ngom, nga xam ne ñaar yi fu ñu làng amateur yi kontaan, fu ñu làng mbër yi kontaan, waaye fu ñu làng événement boobu du géey. Ñu ne nag dañ cee fas yéene décorer ancien gloire boo xam ne lu ne def na ko ci làmb, ñu gën koo xam ci Tombe Sène. Kon bés baa ngoog, le 21 mai 2022, ñu ànd ak fans club Boucar Ndour bu Lutte TV, wàcc ci Jaxaaw, wàcc ak mbër ya, def foofu lu amul fenn.
Nanu sénégalais yi ñaanal, wàññi wax ji te yéene booy yi, ñoom booy yi li ñu leen di fay nañ leen koy yéene. Franc muy Franc di Sox, ñii ñoo war a yori làmb ëllëg. Nan ñaanal Jàmbaar Production ñu réussir seen mission te bàyyi yenn détails yi. Ñun fi ñu jëm dañ koo xam te ragaluñ ko te ñeme nañ ko. Te incha Allah le 19 juin, ku ñëw stade Arène nationale di nga xam ne làmb am na ñoo xam ne suñu borom jagleel na leen si dara. Ñun ay ñaan rek la ñu soxla daal.
Macha Allah. Mais moo dama bëgg amateur yi dugg poser ay questions Franc ak Sokh, mais yow en tant que promoteur bi bokk ci Jàmbaar Production, bëgg naa nga laajal ma Sokh dara, laajal ma Franc dara, soo ko tàggatoo ak amateur.
Waaw, Beuz.
Waaw.
Beuz, yow yaa ma gën a xam li ma war a laaj Sokh, parce que tamit gis nañ Sokh jël na combat bi dem bitim réew waajali, te tamit loolu.
Sokh ngi foofu de, bitim réew de, Sokh ngi Maroc di jënd ay jàllaabe.
Sokh nag yaa tooñ, xam nga lu tax Sokh yaa tooñ? Sokh yaa
Di xooli bitim réew, maanaam ñoom seen retour dafa baax tey jii ñu ne.
Moo sa réseau, moo sa réseau, moo sa réseau.
Mais Beuz, Beuz, gan gi réer na de.
Dawle.
Beuz.
Wala maay dawle.
Beuz, sa copain réer na de. Franc mi réer na de.
Waaye Fallou.
Léegi léegi dinaa kii parce que.
Galas moo may pousse, moo may pousse. Waaw, beneen bi tamit. Beneen bi tamit, ñoom ñaari mbër yëpp. Wax dëgg Yàlla, bëgg nañ liggéey ak ñoom si seen retour, seen arrivée, dañ ko bëgg a liggéey bu baax a baax, parce que tamit ay sportif de haut niveau lañ. Tey jii Sokh tey lay ñibbi si aéroport. Waaw, journaliste presse bi yëpp dem jëli ji ko. Ku si mel ne Franc tey lay ñibbi si presse bi dem jëli ji ko. Maanaam yooyu ay innovation de taille yoo xam ne bëgg nañ ko si def. Parce que tamit ñii du ay mbër yu ndaw moment bi, ay mbër yu mag lañ comme ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo, ni ñu leen di defal, ñoom dañu mérité plus que ça. Waaw, loolu yëpp ay innovation yoo xam ne pare nañ pour def ko. Am na tamit trois face à face yoo xam ne muy ñaari mbëri ñu sunu ñibbisee récemment. Am na face à face yoo xam ñu ngi leen di xaar, yenn yi si télévision yi, yenn yi am na lieu yoo xam ne désigné nañ ko ba pare, teg nañ suñu feuille de route daal. Waaw, l'essentiel li des daal fii ak le 19 juin, chaque jour ñu ngi si programme, ñu ngi liggéey. Mais dañ leen di ñaanal jàmm ñaari mbër yëpp, état de forme yu doy waar. Waaw, parce que tamit ay mbëru yaakaar lan. Lenn tamit laa lay wax, ñaari mbër yi, ku xam Franc xam ne mbër mu am ginnaaw la, mbër moo xam ne su jógee Parcelle bi yëpp jóg. Mbër moo xam ne te Sokh tamit su jógee Pikine bi yëpp jóg. Dañ leen di ñaanal ñoom ñaar ñooñu le 19 juin. Xam nga espoir yi dañ leen tegal
Franc amul ñaari super de, Mor, yaa ngi juum de. Franc amul ñaari super de.
Non, Sokh.
Yaa ngi juum de.
Sokh.
Unité 7 bi mu dëkk sax faraluñ ko, ma wax la lool nag nga xam ko tey jii.
Looy wax ni?
Amul yéen, man maa tax ngeen tëgg làmb ji, wax ko mu leer.
Non, man bëri man bañ a def année blanche moo tax mu bëri ak yow. Bañ a def année blanche.
Mor.
Beuz.
Waaw, garaawul champion, may ma tuuti ma tër ma kii wax ak Mor tuuti rek.
Beuz, sa ñaari jàmbaar yi, sa ñaari jàmbaar yi daal dama leen di bàyyi ñu defante rek. Mais ñoom ñaar, Beuz.
Mor.
Am na benn enveloppe spéciale.
Mor, may ma tuuti.
Mor wuy Sokh.
Waaw.
Mor wuy Sokh. Sokh ñëwul.
Mor.
Waaw.
Da ngaa wax wax bu am solo léegi léegi ah. Maanaam bu weesoo or lamb ak affaire yooyu noonu, da nga wax wax bu am solo bu intéressant.
Waaw.
Gis nga gars yi, nañ bàyyi yenn détails yi te ñu jàppale làmb. Comprendre nga?
Man écho yu nekk dama koy dégg.
Dëgg la.
Ay far staff Franc ñoo tëgg combat bi, ku nekk di ma woo di wax di expliquer. Gis nga àdduna, li nga def sa bopp di ko xool rek loolu ngay gis.
Dëgg la.
Li ngeen ñu fay du wecc, da ngeen yëkkati xaalis fay ñu ko. Ndax bëri na promoteur yu bëggoon combat bi taxaw si tuus yi di cóolal lu nekk ñu wax ko.
Dëgg la.
Franc mérité na li ngeen ko fay, Sokh mérité na li ngeen ko fay. Parce que nag dëgg neexul, buñ xoolee ci combat yi ñu def, parcours yi ñu def, jot na ñun li gars yi am ci làmb ñu am ko.
Dëgg la.
Kon ñun bu ngeen ñu fayee seen xaalis ba pare, ñun duñu nangu kenn ku leen di ŋàññ. Man li ma wax man Sokh dafa leer. Bu dee Franc yéen a koy ngemb indi ko làmb ja sax, man sama yoon newu ci.
Dëgg la.
Li ngeen war warloog man def ngeen ko. Waxtaan nañ, déggoo nañ ci kàddu, déggoo nañ ci prix, fay ngeen ma li ngeen ma war a fay. Damay respecté seeni contrat.
Dëgg la.
Tey signature contrat bu ngeen ma ko woowoon biir kër ñoom Franc, barki maam Serap Fall damay ñëw signature pour mu leer ci nopp nit ñi. Comprendre nga?
Dëgg la.
Man bàyyiwuma xel lu bari, taalibe Sëriñ Tuubaa laa te du ma tàppet.
Dëgg la.
Li ma sekk ak yéen def ngeen ko, muy jëflante nañ, ngeen fay ma xaalis yëkkati jox ma pour ma bëre Franc, loolu moo ma ñor.
Dëgg la.
Waa Jàmbaar Production, li ma leen di ñaanal, liñ séntu ci bis bi, suñu borom defal leen ci lu kawe seen njort ci doole Serigne Touba mi ñu yaakaar àddina ak alaaxira.
Amiin waay.
Di xamal nit ñi ne man kenn ñoruma, Franc mii moo ma ñor.
Dëgg la.
Donc ay détails ak ay kii ak tëgg ak fee la dëkk ak ñii ñoo nekk ak nañuy fanaan, sama yoon néew ci, man kii ma ñor. Pour mu leer ci nopp ñëpp une bonne fois pour toutes, chaque jour dama koy bëgg a leeral, mais da aw ma woon occasion, tey la am occasion pour leeral ko.
Dëgg la.
Man doomu Pikine la, li ma bàyyi xel bëriwul. Làmb métier laa ko def, defuma ko pour ay concurrence ak ay xiroo ay ŋaayo. Comprendre nga? Dama cee nekk pour am ci li samay morom am, pour suturaal ñi nga xam ne yaakaar, ndax xale laa mais soutien de famille laa, am na ñu ma yaakaar. Franc mii tamit xale la, soutien de famille la, am na lu nekk ci ginnaawam. Kon tey lii nii ñun buñ gisee tey ku ñu si jàppale tey ba mu yegg si fii nii, ñun dañ leen di encouragé. Man Sokh de, man mi ngeen tëgg, maa ngi leen di encouragé, di leen ñaanal bis bi li ngeen ci séentu ba tëgg ko, yàlla ngeen ci gis lu kawe seen njort, barke maam Serap Fall.
Am na solo parce que lii dafa jafe nga dégg mbër bu Promoteur, lii dafa rafet, macha Allah, waaw.
Waaw Beuz. Waaw Beuz.
Waaw.
En fait Sokh li mu wax dañ koy rafetlu. Gis nga Jàmbaar Production, maanaam yorul ndam, ndam suñu borom moo ko yor. Tey jii ñu bëri ñu ngi jaawale leen naan Jàmbaar Production ak Jàmbaar Wrestling. Maanaam Jàmbaar Wrestling écurie la, écurie boo xam ne ay personnes di ñoo fa ne yor seen staff bopp. Jàmbaar Production label de production la, di tëgg événementiel nekk si, parce que du làmb rek la ñuy tëgg. En fait am na ñoo xam ne ñu ngi si Jàmbaar Production di si joxe seen xalaat te bokkuñ sax Jàmbaar Wrestling, xamuñu ñan ñoo fa ne, xamuñu staff bi fa nekk. Na ñuy bàyyi yenn détails te ñaanal nu ñun Sénégal instant yi ni Jàmbaar Production ñaan la soxla. Gis nga Sokh tëgg nañ si te Papa Sow Jàmbaar Production. Mbëri faw ñu am benn niveau bi Sokh yor nii moment bi, Siteu yor niveau boobu noonu. Mbëri faw ñuy am compréhension, xam ne làmb fa la jëm. Gis nga làmb fawum xaalis la, mbër bu si nekk la ngay gagné promoteur yi la koy jox. Moo tax am na détail yoo xam ne mbër mu koy gëm pour nga sori si làmb du yomb. Ñun yoru ndam, yàlla yor ndam. Suñu yoroon luy daan Sokh ñu def ko suñu bopp pour avancer. Waaw, muy wax ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar la, muy Franc di Sokh, ñoom ñëpp suñuy rakk lan, jàmm leen leen yéene, di leen wax que le meilleur gagne. Gis nga ñun dugg nu si géew bi, xamul lu xew si géew bi. Franc fay dugg, Sokh fay dugg, la fay am ñoo koy defante. Kon ñun leen leen si mën ñëw organiser journée bu neex, amateur yi bég, amul leen beneen détail boo xam ne labelu Jàmbaar Production pare nañ pour def ko Sokh wala pour def ko Franc, ndax amuñu jot boobu. Ndax ñun suñu jot moment bi leen la buzz mooy naka la ñuy def pour.
Oh.
Ba
Waaw, Franc.
Macha Allah, wax bi rafet na.
Waaw.
Comme ni ko Sokh waxee.
Vision ak gis-gis bu nu am si loolu lañ ko teg. Waaw, di jaajëfal Sokh si compréhension, parce que ñun suñuy rakk lan, Franc suñuy rakk lan, amul dara loo bon lu leen yéene. Waaw, amul leneen, dañ leen di ñaanal jàmm jours yi, ñoom ñaar ñëpp nekk si état de forme yu doy waar, ñëw joxe lu doy, parce que tamit ñun ay amateur lañ, bëgg nañ bëri jëflante tuuti, xeex bëre xeex bëre, ñun dañuy bëgg yooyu quoi. Waaw, bëgguñu làmb joo xam ne day xaw a kii quoi.
Jërëjëf Mor, kontaan nañ ci yow, bég nañ ci yow bu baax.
Waaw, bég si yow, di nuyu nag sama waajooju Di nuyu staffu Jàmbaar Production bi fa nekk ñëpp, ñu ngi leen di nuyu. Ku si mel ne ñoom Mansour, ñu ngi leen nuyu, ay Fay bu benn baraak, Xaadim Anta Seck. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp gars yi, ñoom Aliou bu Noiro, ñoo ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi sonn, ñoom Kaana dañuy sonn si affaire yi. Waaw, di la jaajëfal Beuz, wax dëgg Yàlla yow programme bi moom boobu ba léegi yaa ngi siy dox, yaa ngi Leuz tamit maa ngi koy jaajëfal. Tey daanaka mën na ne booy espoir yooyu ñuy wax relève làmb ji muy crème bi, tey mën na ne journée bi yëpp booy la nekkoon ñoom di leen jël ay shooting ak yooyu. Di wax làmb fa la toll te Jàmbaar Production bëgg na innover, bëgg na créer, nan nu ñaanal te bàyyi yenn détails yi. Soq li mu fayee ko mérité ko, Franc pareillement. Waaw, jaajëf Beuz.
Jërëjëf.
Kontaan nañ si yow.
Merci beaucoup.
Waaw, jaajëf.
Yow bu baax. Explication leeral. Yàlla kontaan ci yow moo Franc.
Waaw, damay ñëw fu kii waxee, nu mu koy sax, fu Mor fu mu daane ak aussi itam fu Sokh daane. Di wax Sokh ne ko mu dalal xelam. Dëgg la, waa jàmbaar ñoo tëgg làmb ji, su may njiit lañu. Comprendre nga? Mais affaire yooyu bu mu ko sax jéem a def ci boppam, man ak moom ñooy bëre. Comprendre nga? Dinañ ñëw.
Yow
Waa da ngay déglu, da ngay déglu, waa da ngay déglu.
Jàllal fële nga na dalal xelam ak bu mu def yooyu ci boppam yooyu, yow tapet bi lay déranger.
Xam nga yow yaa wax, xam nga yow yaa expliqué léegi fii, bu nit buy wax nga déglu ko. May wax.
Ay na dalal xelam mooy lan? Man damay ragal bu xelam di dem bay dal.
Amul problème, dëgg la, doo ragal. Waaye bu bés baa yooyu yëpp di nga koy indi ci làmb. Di nga ko ragal fort.
Baax na.
Bës mu dalal xelam, xam nga, bañ di am yu muy xalaat wala muy déglu ñooñu, mu xam ne waa jàmbaar, man jàmbaar laa ne écrit jàmbaar, mais aussi dama am sama staff bopp en dehors. Am naa staff biir écrit bi, mais dama am beneen staff boo xam ne ñooy dem gérer yenn yi yooyu noonu, man ñoom la, nekkul waa jàmbaar ñooy lijjanti.
Dañ laa waroon a jur yow, ñooñu dañ laa waroon a jur.
Non, respect, respect.
Waa Jàmbaar Production dañ la waroon a jur.
Non, dañuy waxtaan, dañu am respect.
Nampal la, tette la ba nga màgg ba le 19.
Waaw, may ma rek, am na ñu ñuy déglu, nañu am respect. Comprendre nga, moo gën a nice. Am na ñoo xam ne ñoo perte bàyyi seen temps ñëw ñu déglu, you know.
Ah, kon nangu nga loolu léegi, amul problème, léegi développé.
Nangu, xam nga yaa mag, nga wax ma ko, ma nangu.
Waaw.
Voilà. Léegi Bës di ko wax mu dalal xelam rek.
Développé.
Waaw, jàmm rek mooy am.
Mais Franc, Franc.
Loolu laay bañ a dégg de, da dalal xelam boobu laay bañ a dégg.
Franc, Franc.
Fu muy daa, xaar ma tegal la ci beneen.
Waaw.
Fu muy daanu, dinaa ko du am benn xeer boo xam ne wala ay kii yu koy jam yooyu, dinaa ko defal lépp ba mu leer laa la wax.
Franc, yow, Franc, yow.
Lu leer laa la wax. Yaa ngi reetaan de, waaye lu leer laa la wax.
Eh, wuy ma yow Franc.
Waaw.
Commentaire yi am na ko ci laajte ndax sa bopp day metti, ndax ni nga sentere laafa bi sa bopp.
Yow da ngaa mën lire, yow nga am ay commentaire, am na ko ci laajte loolu, nan la ko bindee?
Non, dama ko gis léegi rek am ku koy demandé, moo tax ma la koy jot.
Nan la ko bindee? Wax ma nu mu ko bindee, boo ko waxee léegi ma gindi ko, ma dindi mbaxana bi.
Ana champion MMA bi doon wax léegi ne ko mu laal la benn doli paraan wala kii.
Waaw, yow neex rek jàmbaar.
Mais
Man duma gaay de.
Franc laa bëgg a laaj benn affaire, Franc.
Dafa am lu ne sama kanam te moom laa gis, gisuma la sax.
Franc, dama la bëgg a laaj.
Pourtant nag xool, gis nga loolu nekk sa kanam noonu nga gis ko.
Nangul naa la nag, nangul naa la.
Moo waral nga jël Sokh de pour bëreeg moom, ndax leer na la ni boo jëlee Sokh mën na laa yóbbu foofu.
Dafa am ñoo xam ne dama leen foog ma xamal leen, dafa am ñu nekk ci laayam ñuy seetaan wala ñoo xam ne comprendre ñu naan Franc jël Sokh. Am na ñu nekk sama man lu may bañ lu wax ma jël Sokh année blanche la rek, mais am na ñu nekk sama kanam ñu ma war a bëreel, man xam naa ko, mais pas yow de.
Pourtant ñooñu xam nga ñooy ñan.
Jaar jàll rek.
Ñii wax ñooñu xam nga ñooy ñii wax naan pour lan Sokh Franc jël Sokh, xam nga ñooy ñan? Mooy quatre personnes yi la faral ñooy wax loolu.
Waaw, merci. Même man.
Quatre personnes yi nga xam ne ñoo la faral ñooy wax naan lu tax Sokh jël Franc, lu tax Franc jël Sokh.
Su ma gisoon benn personne laay ma juróom laay gën a mën a doon gaynde sàkk suma mbooloo ñëw. Maa wax yow.
Logique gu làmb.
Laa la wax.
Logique gu làmb dañ ni lu tax Sokh di bëreeg Franc.
Non, logique làmb mënuñu wax loolu parce que.
Waxuñ la lool de, waxuñ la lool de. Maam quatre personnes yi la bëgg nekk sa ginnaaw googu di la nax, ñoo lay wax naan la war a woon jël Sokh, nga ne fa di xuggali ko di xam nga yow ngaaka nga, dañ la naan luur nga rek, nga ne fay ibbi sa laaf yi di baaje woo ko def yëpp. Bu le 19 juin Franc di nga bëri combat bu musta bëri ci sa carrière.
Incha Allah.
Prévenir naa la quatre fois nag.
Incha Allah.
Ngay waxi 30 secondes ak 10 secondes ak 20 secondes, lu ne yaa ngi koy wax.
Waaw, loolu dama la ko
Damay ragal nga ñëw ba ci digg géew bi nit ñi duñ la xàmmee.
Dama la may 30 secondes, maanaam man dama yow dama lay wone, dama lay feeñal doo dara. Dama lay wax, damay wan ne àdduna Sokh mënoo dara, mënoo puus, mënoo paas. Dinaa ko wan àdduna, maa la ko wax nag.
Alaaji Fadam, Alaaji Fadam, maa ngi lay nuyu di la ziar. Dégg nga communication Sokh, dégg nga communication.
Alaaji Beuz.
Loo may tënk combat bi, nga posé ma question ñaari mbër yi, Alaaji Fadam.
Njaay kaay ñu
Waaw, mais Beuz, tey moom meilleur live ci année bi.
Moom risque cuuraay ba nee na meilleur live ci année bi, mais affaire bi connexion moom. Waaw Fadam.
Beuz.
Waaw Fadam.
Beuz, meilleur live ci année bi, meilleur live ci année bi moo nekk live bi, meilleur live.
Mais lu tax loolu ñaari mbëri te?
Gis nga, dinaa la wax leen nga dégg ko. Ñoom ñaar ñëpp am combat, ñoom ñaar ñëpp am combat. Ñoom ñaar ñëpp am combat. Sokh daa daan ay espoir yi mën ci làmb, espoir yi gën a tàng ci làmb. Sokh dañ leen a daan ci avec manière. Waaye Franc daa ñëw ci dynamique yu gën a jafe ci làmb, daan ay ndaanaanu làmb, daan Tyson 2 mi nga xam ne nii kenn yaakaar toon ne Franc war na koo mën a daan. Franc da koo duma daan ko. Waaye Beuz, daa am lu ci xew, daa am lu ci xew. Allo Beuz, yaa ngi may dégg?
Muy lan?
Déggoo ma?
Fadam, bu dee ci kaw garab nga nekk, tey ngaa wàcc.
Lan moo xew? Lan moo xew? Lan moo ci xew?
Allo Beuz.
Waaw, lan moo ci xew, Alaaji Fadam? Lu ci xew? Non, Fadam il faut mu déplacé wu. Fadam il faut mu déplacé wu, bu ko def mun dugal. Mais ma leen di fàttali rek, Alaaji Fadam ndeysaan mu ngi liggéey waa Mo Gates Events, ñoom ñoo tëgg semaine prochaine combat dimanche prochain, ñoom ñoo ko tëgg. Zarko Baye Mandione, doomu Dangu Jordan, Albouri ak ki nga xamante ne moom mooy Njambaan 2, waaye Alaaji Mbay ak Boucher Lagrose Ama Neex nag ñu ngi wax ni Ama Neex dafa blessé, loolu wóorul nag, mais même loolu bu ci amee sax yaakaar naa combat boobu galaala boo xamante ni combat yu mag yi bari nañ ci lool, amateur yëpp seen xol nañ sedd. Dimanche bu ci topp, Ibrahima Diop Kayor production mooy ñëw, Mama Lamine Garga 2. Ibrahima Diop suma jumul mu ngi seet ak Kajoor production, ñoom ñooy ñëw dimanche prochain pour Mama Lamine ak Garga 2. Ah, yaakaar naa ni loolu Ibrahima Diop ndeysaan moom mooy borom Pikine di borom Kër Massar. Sox Ibrahima, est-ce que jàpp na ci combat bi te diggante ak Franc?
Ibrahima, waaw, maa ngi koy xaar. Moom suma grand la, moom dañoo sekk loo xam ne or lamb la quoi. Moom lamb ak ñàkk a lamb day jàpp ci sumay affaire. Nit ku baax la, ku sonn ci man la. Depuis bi may booy ba léegi nag laa ko xam. Bi ma koy xam boobu man ak moom mooy loolu, boobu dara xewul, boobu yii yëpp amul. Waaw, mu doon nit ku baax, borom xol bu rafet nag, ku mën a sonn ci doomu aadama.
Parce que
Journée bi maa ngi ko si ñaanal lu kawe njortam, barki yonent bi.
Bu jàppee ci combat bi moom, gëm naa ni Franc dina am problème ah.
Non, dina si jàpp.
Oh. Franc koy woo wallu, koy woo wallu Franc.
Bës ku war a jàpp rek na jàpp. Man anyway amul problème. Benn jàpp laa gën a soxla muy suñu borom. Yaa may dégg?
Waaw.
Ko war a jàppale nag bu bés baa daal dinaa ko xamal dara. Fu muy daan dinaa ko layal, dinaa ko ba mu naaj dina ko daanu. Donc waxama bëri rek. Kii waxama bëri rek. Waaye kii sama fraction de seconde xajul ci moom. Kii maa ko kii. Samay fraction de seconde xajul ci kii toog kii nii Sokh mi.
Man xam nga lu ma jaaxal Franc mooy yow, man samay booy sax mënoo leen daan.
Kan mooy sa yow?
Samay booy ñi nga xam ne ñoom ngay dajal ci lit Ay buuxante nga leen di daan, buuxante par point.
Kan mooy sa boy?
Mënoo leen daan. Du ma fi lim turu benn booy, mais yow xam nga booy yi nekk sama écurie yi ngay dajal ci lit simple di bëre ak ñoom te mënoo leen daan. Da ngay buuxante ak ñoom rek, buuxante rek ngay def.
Daan booy contact.
Yow booy yooyu mënoo leen daan contact. Yow booy, ñun xam nañ mu demee de. Yow booy yooyu, maanaam yow intérêt nga am ci booy.
Intérêt mooy lan?
Booy yi dañuy dem ba bëre mbapat ndax booy yi ñëw may la contact. Yow loolu nga am ci booy de.
Waaw, mais koo bokkal écurie tamit buy contact ak yow, loolu intérêt la.
Rek yow, ñun oui moo xamante ne ñun waaye booy yi, xam nga yow booy dañoo bokkoon si écurie boobu, booy écurie lañ booy nekkoon.
Mais yow xanaa yow booy contact ak yow da ngay dem fay ay mbër pour contact ak ñoom, amoo écurie.
Ñi ma bu nekk ak ñi ma nekkal yàgg na, mais booy yooyu ba nga leen xamee yàggul.
Nga ni?
Ñi ma nekkal yàgg nañu.
Booy yooyu juddoo ginnaaw raay, juddoo sama kanam, nga ne ma bi ma xamee booy yàggul, booy ma yar leen bañ tool nii.
Booy ma yar leen ba yow, ban booy nga yar yow?
Man paa laa de.
Ah, kon xam nga ko.
Man paa bu dem ba ñëw laa.
Baax.
Bu mais nag paa bu weex laa nag, paa bu weex laa nag dalal.
Mais est-ce que dafa dégg
Lamb ji wane woo fi weex de.
Teg seen reliquat ci combat bi? Est-ce que Franc ñeme na teg reliquat am combat am ak Sokh?
Bu fekkee nangu na ko moom, bu fekkee nangu na ko, ñu teg suñu reliquat. Comme moom nee na dafa bëgg xaalis te man damaa bëgg xaalis, bës nga téye ko. Lu leer laa la wax, Yàlla xam na ko, Yàlla rek moo ma tiim. Bu fekkee ñeme na ko moom, ñeme na ko, man amul problème, yow yaa koy téye bës.
Sokh, dégg nga lu Franc wax?
Billaay, Yàlla xam na ko, un nën jë.
Xanaa Mor dugalaatal Mor.
Un nën jë laa.
Doo dugalaat Mor, li laa war a suuli.
Bës wuy ma.
Ñu globaliser lépp mu leer fii, ñu signé ko ci ay contrat, ci ay këyit yu leer.
Xam na ko laa, un nën jë laa la wax. Bu fekkee moom ñeme na loolu, ñeme na ko, ñeme na ko laa wax de. Xam naa ni reliquat bi après day dem CNG, mais dañuy dem par exemple moom ku ko mën a garanti mu abal ko lu des ci.
Mbokki amateurs yi, mbokki jaxaaw, fans club Boucar Ndour bu Lutte TV ñoo ne le samedi 21 mai 2022 seleba yoonu lamb ci jaxaaw sin lay doon. Maanaam amateur yépp a fas yéene daje ci jaxaaw sin, àndandoog fans club ba, ñu amal leen grand gala de lutte di lutte traditionnelle, mise ba di 1 million de francs CFA. Ñu ne bi la bés nag dañu ko jagleel seen soppe, seen xarit, muy Badara Ndiaye, maire de Thiaré Dialgui, nekk régisseur des bourses. Ñu jagleel ko bés bi, fas yéene koo sargal ndax taxawaayam ci réew mi, ndax njàmbaaram, ndax ñépp nattable wuñ ne monsieur Badara Ndiaye liggéeykat bu kenn dul werante la. Ñu ne nag bu ñu yàggee ca bés ba, animation ba dañu koo dénk Mbayang Lum, mu nar a feggoog Momo Ngom, nga xam ne ñaar yi fu ñu làng amateur yi kontaan, fu ñu làng mbër yi kontaan, waaye fu ñu làng événement boobu du géey. Ñu ne nag dañ cee fas yéene décorer ancien gloire boo xam ne lu ne def na ko ci làmb, ñu gën koo xam ci Tombe Sène. Kon bés baa ngoog, le 21 mai 2022, ñu ànd ak fans club Boucar Ndour bu Lutte TV, wàcc ci jaxaw, wàcc ak mbër ya, def foofu lu amul fenn.